Allo Mbaye Kouthia. Mbaye, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar de. Mbaa fekkuma la ngay live. Bon Mbaye. Mais yow nag xam nga bokk nga ci ñi gën a jege Kouthia, mais ñu ngi dégg benn information ci Kouthia comme quoi que dafa feebar et que démb gisoon nañu Pape Cheikh Diallo di ko defal benn ket. Déjà li ma la ciy njëkk a laaj rek mooy yow bi nga gisee Pape Cheikh Diallo di defal Kouthia ket, vraiment noo ko jàngate, Mbaye?
Waaw, damaa kontaan ci Pape Cheikh. Pape Cheikh man sénégalais ñoo suñu xamoon Pape Cheikh. Man du ma wax ci Pape Cheikh, ànd nañu ay at. Ma xam jikkoom.
Dëgg la.
Moo tax su ma déggee ay ñu naan ñuy dinga Pape Cheikh, man daf may ree, parce que Pape Cheikh dañuy ànd ba ay xaaj ba guddi ba guddi laa la wax. Xam nga ban heure la daan def affaire subateel bi? Yeewu leen.
Yeewu leen, waaw.
6 heures du matin la daan jóg.
Ndeysaan.
Su jullee ba pare. Su jullee 6 heures du matin day julli.
Waaw.
Xam nga lan moo tax mu tàmm julli fajar?
Waaw.
Kii boobu mu doon def yeewu leen.
Yeewu leen, waaw.
Yeewu leen 6 heures du matin, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, mu 2 heures su jóg su wàccee.
Dëgg la.
Dañuy wër. Damay nokk ci oto.
Dëgg la.
Wala 4 heures, 5 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures la ñuy dugg seen kër. Suñu duggee, man mi xiif nga xamante ne añ rek laa gis, xam nga lan lay def? Day dem jubali jàpp, commencé fay julli.
Ndeysaan.
Fay julli, fay julli, fay julli ba pare doo koy añ. Pape Cheikh téléphone am day sonné kar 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 kar. Pape Cheikh, lan moo tax doo jël téléphone? Damay téléphone soo ko jëlee, xam nga lan moo tax du jël téléphone?
Waaw.
Danaan la su ma duggee dinañ ma dugal ci waxu jàmbur te bëgguma wax waxu jàmbur, loolu moo tax du jël téléphone.
Du jël téléphone de moom.
Waaw kay, loolu la. Man sama ñàkk jël téléphone ci moom laa ko gisee.
Ndeysaan.
Moom moo ma jàngal bañ a jël téléphone.
Dëgg la.
Moom Pape Cheikh moo tax ma du ma jël téléphone parce que daf ma koo jàngal.
Non, toog nañ.
Dama ni ko lan moo tax Pape Cheikh doo jël téléphone? Mu ne ma ku ma woo tur dina tur tudd turu jàmbur te bëgguma dégg ñuy tudd turu jàmbur sama nopp.
Dëgg la.
Secret bi maa ngi koy doo génnee.
Dëgg la.
Parce que Bamba da ngaa baax, sama xarit la.
Dëgg la, loolu leer na doom yaay.
Da nga maa respecté.
Dëgg la.
Parce que Sénégal ñëpp dof nañ ma jàppee, yow yaa ma da nga maa jàppee ni.
Ndeysaan.
Xam nga ku yor famille, ñaari famille laa yor, ñaar, sama kër yaay, sama kër papa, maa leen jox dund, di leen jox lekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga kooku du dof.
Déedéet, dof.
Mais Sénégal su may wax dañuy teg ne man waxu dof laay wax.
Jege woo dof sax.
Comprendre nga?
Aka ngaa am jom. Loolu liggéey pour sa famille.
Bi ma nekkee, bi ma amee 7 ans laa génn sama kër papa ba tey.
Ndeysaan.
Di fanaan ci ay mbedd di fan ba tey, te ba tey mën a fay nekk.
Ndeysaan, nga mën a fay appartement.
Waaw, appartement.
Ndeysaan.
Waaw. Comprendre nga? Xam nga kooku te kenn jàppale wu ma, musuma am ku ma jàppale.
Ndeysaan.
Xam nga ko kon suñ ko joxul dara nañ Sénégal dañoo war di tàcc nit, di tàcc naan félicitation, dañ laa war, man dañ maa war di tàcc naan ma félicitation.
Non mais c'est parce que xamuñu la, Mbaye Kouthia, xamuñu la, xamuñu ne yow humiliation yeeg toroxal yeeg dépense ngay daw.
Waaw, dépense rek la. Barki rasul démb, barki démb fan yee passé dañ maa arrêté station recette, kenn yëg ko.
Ah bon?
Billaahi, ñu teg ma fi capitaine Touré nekkoon.
Ndeysaan.
Mu mel ne dañ maa rey nit.
Oh.
Ma jàkkaarloog procureur bu mag, xaw ma procureur la, xaw ma capitaine. Ñu ne ma fii ku nekk Karim Wade fii lañ ko attee, ñëpp kilifa yu mag fii lañ la teg, fii lañ ko attee, yow fii nga toog tey.
Oh Mbaye, kon tiitoon nga jour boobu.
Mel ne damaa rey nit.
Ndeysaan. Te mais yow loo defoon, Mbaye?
Du lu man ma ne ko Bassirou mi teg mi kii, mu ne wuyu ko. Ma wuyu ko, ma ne ko Bassirou nañ maa arrêté rek, mu ne jox ma kooku. Ne foofu dama fa foofu man maa leen tëggal chaque année.
Ndeysaan.
Si lañ ne ah Bassirou yaa fi war a tëgg. Wax nga dëgg, mooy Bassirou mi fi tëgg waaw rek ñu kii xaw ma lan mu expliqué Amady Badiane tamit ndeysaan ba ñu bàyyi ma.
Mais comme génn nga rek, alhamdulilah.
Mais dañ ma
Sénégalais yi, Mbaye, xamuñu.
Dañoo ma ne xam nga la wax. Bassirou dañu kii nga kooku dépense rek lay daw.
Walaay dépense ngay daw, maa ci xam dara.
Gis nga téléphone am boobu, mu ne ma gis nga, mu ne gis nga téléphone am boobu, su dul woon yaayam, gis nga si ngeen ko arrêté nii, yaayam suba du lekk. Papa xoolal, yaayam du lekk, moom kese mooy jox yaayam. Ma dem ba sama kër, woowaat capitaine bi ne ko cap, damaa bëgg nga jàppale ma, nga nekk sama ginnaaw. Man xaw ma dara, comprendre nga? Lu ma loo gis, luñ ma woo ma yedd ma wala nga dóor ma, moo ma gënal. Loolu laa wax capitaine bi. Pape Cheikh Diallo ku baax la.
Mbaye, yow nag yaa ngi may xam nga Mbaye, yow man maa ngi lay laaj ci Pape Cheikh Diallo sax, mais vraiment yaa ngi def ci man émotion. Man xam naa ne dépense ngay daw, te bu ñu la gënee toroxal, bu ñu la waxee dof, bu ñu boo xëyaatee da ngay jëlaat sa téléphone bi, parce que loolu mooy permettre nga dund, loolu mooy permettre sa waay waa kër dund. Donc nit ñi encore ñi xamul Mbaye Kouthia, ñi koy wax yow dof nga, toroxal beeg yow Mbaye, yow dara safu la, lu ñu la mën di def, boo xëyee da ngay jëlaat sa téléphone dem def nañ
Xam nga kan moo ma jàngal àdduna? TFM ñoo ma jàngal àdduna.
Parce que TFM dégg naa dugg bu métti nga fa dugg, Mbaye. Est-ce que du yow yaa doon fanaan ci buntu garage yi di raxas oto yi, genre loolu mooy sa dugg TFM?
Non, TFM. Ndiaga Ndour moom fa indi. Moo ne léegi bi ma jógee Thiès, bi ma ñëwee aw ma fu ma fanaan, ma daan fanaan ci plateau yi.
Ndeysaan.
Ci plateau diggante man laa doon fanaan, di fanaan ci suufu sous-terrain yi.
Ci plateau yi, maanaam bu ñu defee émission ba wàcc nga fanaan ci plateau bi.
Waaw, fay kii yëpp kii suñu 7 heures su jotee ma génn télé bi, dem fu ma sangoo, ñëwaat. Su ma duggee mu mel ne ñoom laa dugg si beneen kër laa fanaan, ñëw duggandoog ñoom, te si télé bi laa fanaan.
Ndeysaan.
Pape Cheikh xam ko di ma suturaal, Kouthia xam ko di ma suturaal.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñoom mosuñu ko wax fenn de.
Ndeysaan, Mbaye Kouthia jaar nga fu métti.
Xam nga Kouthia lan moo tax ñu koy ketal nii? Kouthia daawul ñaan. Gis nga Kouthia li ñi mu doon toppandool, ñi mu doon toppandool. Ñi mu doon toppandoo si plateau yi, ñu teg ne ñoo ñi ngi jox Kouthia.
D'accord.
Billaahi, Kouthia musul lekk kenn dërëm, da leen doon imité noonu rek.
Mais kañ nga gëj am ay info ci Kouthia?
Kouthia, man mënumaa dem xool ko, mënumaa dem pour jàkkaarloog moom, mënuma ko. Wax dëgg Yàlla, dama koy wax Sénégalais yi, mënuma ko.
Ndax lan?
Non, mënuma ko, mënuma ko.
Boo demee da ngay.
Wax dëgg Yàlla, waaw, mënuma ko mu wax dëgg Yàlla, mënuma ko. Wax dëgg Yàlla, mënumaa dem tim Kouthia di ko xool, mooy xool, wax dëgg Yàlla.
Mais je rappelle Kouthia bi fi audio yi génnee, mu nekk ci problème yooyu, jamono yooyu yow yaa ko jël àndandoo ak moom. Je me rappelle da ngeen doon nekk ba x time, su ma la wooyee nga ne oh, ma ngay coupé.
Xol bee kii rek.
Xol bee tooy. Xol bee tooy. Ngom, allez-y. Pape Cheikh Diallo dafa génn di ketal Kouthia, donc loolu moo taxoon nag ñu nekk ñu ubbiwaat débat bi. C'est vrai que bu la neexee mën naa delloo si waat audio bi nga dégg ko. Donc loolu moo tax kii di Mbaye Kouthia ngay woote waat. Il faut ma jël ko ñu eggal yi. Allo Mbaye.
Aha.
Voilà, maa ngi doon wax ne Kouthia bi mu fi amee problème mi audio yi génne, yow la doon àndal guddeeg bëccëg, suba ngoon, mais nga koy soutenir quoi.
Waaw, suba ngoon, guddeeg bëccëg, même sama kër la daan nekk.
Ndeysaan.
Sama kër la daan nekk, ah, heure añ, heure kii suñu ñëwee, sutura moo taxoon mu daan fréquente, mu daan ñëw si man.
Ndeysaan, ba bëggul kenn gis ko.
Kouthia, non, Kouthia si boppam, sénégalais yi dañ ko seetaan. Billaahi, barke alxuraanul karim, billaahi wallaahi taala, gars yi jàppale wuñ ko. Wóor na Yàlla. Añ keroog fan yee passé, woo naa Juma Jeng Jaxate pour mu fay dem.
Ndeysaan.
Woo naa Juma Jeng Jaxate ne ko saa yu une semaine jotee, demal jox ko dara. Yaakaar naa ne Juma Jeng Jaxate rangal na ma compte, woo na ma, nee na ma dem na fa, mi ngi def loolu. Keneen noonu, keneen, Maître El Hadj Diouf bu mu fàtte Kouthia. Maître El Hadj Diouf bu mu ko fàtte, Madické Niang bu mu fàtte Kouthia. Ñooñu Kouthia dafa jouer seen vie.
Ba ci Ousmane Sonko mi ah.
Waaw, même Ousmane Sonko, billaay, Ousmane Sonko bala moo nekk président, pourtant metti woon na de. Metti woon na TFM, mu koy jaayante. Mu naan Ousmane Sonko, dama daan toog Kouthia muy wax si Ousmane Sonko, sama xarit la, di ko dëggal. Te boobu xam naa TFM moom, ah, affaire yi metti woon na de.
Boobu TFM ñu ngaa Macky Sall.
Waaw, mu xoolal. Mu desee ne Ousmane Sonko si plateau bi.
Ndeysaan.
Man, est-ce que xam nga Ousmane Sonko si Kouthia laa ko xamee? Xaw ma ko woon.
Ndeysaan.
Kouthia, Sonko moo, Kouthia moo daan dëggal Sonko, naan Sonko kii mooy Sonko, ba ma bëgg alee Sonko man ndax Kouthia.
Ndeysaan.
Billaahi, ma ni mu ne ma Sonko damay waxtaan ak moom tey woo, xam nga.
Mais Mais Mbaye, période yooyu Kouthia nekkoon ci jamono yi audio yi doon soog a génn, jamono boobu yow mi doon ànd ak moom di fanaan ak moom, naka la doon dundee?
Di ko ndamoo.
Lan la ko doon def en fait?
Waaw, dafa gëm Yàlla.
Doon na ko, est-ce que doon na jooy?
Non, dafa gëm Yàlla. Kouthia moom, man sax dama daan dalal lan ma mbay booy noppi garaawul. Billaahi. Benn jour am na vidéo bu siiw bu ma dugaloon, ñuy ànd si mbedd yi, ma koy filmer di ko reetaan. Yéen a ngi fàtte vidéo boobu.
Mais li ma jaaxal mooy jamono boobu moom am na kër, am na fu mu dëkk, mais nangul woon dem këram, sa kër la ñëw toog.
Waaw, sama kër la daan nag ñëw di wax dëgg Yàlla, ñuy ànd, xam nga, ma koy reetaan loo, xam nga man dama ko daan reetaan loo, dama koy man damaa neex, comprendre nga, man dama soo amee stress nii man dama lay reetaan loo ba ngay bëgg a dee, man noonu laa mel. Comprendre nga. Fàtte vidéo ba pare te dama ko yenn saa yi ma koy toppandoo audio yi, comprendre nga. Dañ daan toog ma naan may téye sama téléphone naan di ko di ko toppandoo comme li ma daan audio yi ak jabar ji muy ree. Naan di réewoo, comprendre nga, ma naan ko nag incha Allah dinañ delluwaat TFM yooyu laa ko daan wax quoi, muy kontaan.
Ndaw soosu ku bon la, Mbaye.
Waaw, ndaw soosu woo na fi ñaari yoon.
Yow mi.
Ne ma man maa liggéey Kouthia.
Non.
Dama ko naroon rey. Barki Alxuraanul Karim ak weeru koor bi musuma ko wax. Mu ne ma même yow, mu ne ma même yow sax dama laa dugg, am naa la fubal dugal sa soog bi nga teg ne man gis naa la ngay wax lu nekk sa soog bi, sa soog bi man mii la. Barki Alxuraan, barki billaahi, dañ maa tere téere waat sax parce que internet bi affaire Aziz Ndiaye boobu. Kaamil bi ay
Rawal.
Ñoo ma moo ma woo ay 18 heures ne ma dama laa naroon rey, xam nga yow yaa ngi toog ci naan dama la dangaa damook yooyu, am nga sens, man mii la.
Kii bon na.
Billaahi, même wax na dëkk bi mu ñu def bi mu dem.
Allahu akbar. Moom moo liggéey Kouthia nii.
Bi waaw. Taa yooyu Kouthia ndeket feebaru sax siiwagul, xamoon parce que dañ ma daan woo naan ma ana Kouthia, ana kenn xamul Kouthia nekk, fekk Kouthia daf feebaroon, kenn xamu yëg ko.
Mais Mbaye, ci bi mu lay woon numéro fan la la woowee? Ban dëkk?
Numéro Italie xaw ma.
Oh.
Xaw ma France, xaw ma daal Maroc, am na numéro, naa la envoyé numéro bi après.
Mais kii moo bon waay.
Billahi, ma ne mu ne ma mu wax ma lépp lépp lépp, mu ne ma man mii maa ko liggéey, mu ne ma Kouthia dafa mel ne moom sax moo ma moom ndekete da doon tatoué te ndax xool ndax Kouthia dafa feebar wala parce que li mu ko sànni ndax jàpp na wala.
La ilaha illallah. Ay waay.
Mu ni da bon.
Kii lu ko Kouthia def, kii Kouthia def ko dara.
Billahi, ni da ko barki Rasulaay kii Yàlla xala non, te soo tuddee turam mu boole la ak ay bandi bandi di la woo.
Non, jaru ko.
Moom la, barki Yàlla, bandi yi dañ lay woo, moom da lay boole ak ay bandi. Man kay xaw ma kii kan la rek, waaye kii non, kii Kii nañ jàpp, nañ ko jàpp, tëj ko, taal ko.
Ku bon la rek.
Xoolal li may wax nii su duggee suba suba mën na maa boole la ay bandi. Moom noonu la mel moom.
Kon dee ngaa coupé, Mbaye. Kon ñu def noonu.
Mais Mbaye Kouthia abonné neex na.
Boo ko coupé wut de dina fi waxaat leneen lu gën a garaaw.
Luñ ko woowewaat.
Balaa ñu ciy boole ñun ñii. Ango.
Non,
Dana waar de.
Doy na waar Ngom. Bon, ma bàyyi la nga rebondir par rapport ak li ñu nekkoon. Bon, un peu ma briefing la, c'est vrai que Pape Cheikh moo nekk di ketal ki nga xamante ne bi mooy Kouthia pour mu faju quoi.
Ah, ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen ñi ma bokkal plateau bi, nuyu ñi ni seetaan. Pape Cheikh, wax dëgg Yàlla, loolu moom bu ko defee lu ñuy rafetlu la. Dëgg dëgg lu ñuy rafetlu la loolu ndax.